Jox kàddu gi Cheikh Abdou Fata, dañuy jox kàddu gi Cheikh Salisu mi nga xam ni magu Medina yi xam nañ moom mooy kan. Ki nga xam ni moom moo ko yar mooy Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Moom moo ko jàngal, moom moo ko tarbiya, moom moo ko lijaasal ba tey jii bokk na ci góoru Yàlla yi mag a mag ci àdduna bi, dëkk ci diwaanu Ghana. Moom la ñuy jox kàddu gi pour yenn témoignage yoo xam ne dina ko indi, ndax bokk na ci xale yi njëkk a jóge Ghana ñëw fii, Cheikh al Islam yar leen, jàngale leen boppam, tarbiya leen, lijaasal leen, ñu wàññeeku seen réew doon ay kilifa yu mag ci àdduna bi. Cheikh Salisu, kàddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jama mbooloo mi, nañ wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla ci mu ñu boole ci mbokk xeetu yonent Muhammad. Ñu sant Yàlla bu ñaareel ñu doon taalibe Cheikh Tidiane, bu ñetteel bi ñu doon taalibe Cheikh Ibrahima al Ghaws radiyallahu anhu. Loolu rek doy na, doy na sant Yàlla. Doo taalibe Baay rek doy na sant Yàlla, ndax Baay mooy koo xam ne ci sifa yonent, ci doon yonent. Allahu akbar. Baay mooy laa yantiqu anil hawa. Baay doo wax ci mbuuso. Baay bu waxee rek yonent moo wax, radiyallahu anhu. Moo wax ne, Baay moo ne: xalaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi xaali bughdiya. Gëñ naa gëñaat te amu ci kafaara. Man mii Ibrahima Niass amul ku may bëgg lu mooy ko gën, ku gën texe, ko texaat nag moo may bañ. Moo tax ñun ñëpp suadaaw lañ, texaat ñu de. Képp ku ne Baye Niass, Ibrahima Niass, tex nga. Te ñun Ibrahima Niass moom la ñu xam ci guddi, moom lañu xam ci bëccëg, moom lañu xam ci zahir, moom lañu xam ci baatin. Ah, ñoo woon fi pour wax, dama ñoon pour déglu suma sëriñ Mahi Cissé radiyallahu anhu. Ah, suma doom bi, suma sit, ni mu waxee ba mu jaaree foo xam ne defe ne suma Baay Cissé dafa wax ne ci Kashful Albas, ba mu njëkkee bind Kashful Albas, ba ko bàyyi joxe tarjuma ba muy def, mu ne fa huwa cheikhu bi jamii maratibi. Bàyyi mooy sëriñ ci ay martabam yépp. Ci la sama sit bi laale. Ma ne sëriñ bi lee tax may gàmmu juddoo Baay. Sëriñ bi ne ma daan demee, dama daan jox kaddu 1965 laa toog suma taalibe, mbokk taalibe ci Gaana, ñu may jàngal, may jàngal ma xam ak lu ma jot foraat ci Baay. Man Baay rek laa xam. Ah, ma ne ma jàngal leen Kashiful Albas, li ma jotee xam. Fu ñu commencé noonu rek, ñu xam fu Baay Cissé radiyallahu anhu moo waxee ne huwa cheikhu bi jamii maratibihi. Baay mooy cheikh ci bépp martaba. Martaba la, cheikhu la ci lépp. Xam-xam zahir cheikhu la, xam-xam baatin cheikhu la, xam-xam tafsir Quran cheikhu la, xam-xam yonent cheikhu la, xam-xam lépp cheikhu la. Mooy Baay Ñas.
Man ne ma daal di taxaw, ma ne fii nii barab bii ma ñemoon nit, ma ragaloon nit. Weer xoor, weer maam xoor lañ wax rajab, bu amee 15 fan danaa gàmmu guddi bàyyi. Ah, suma benn mbokk taalibe tudd Malam Muhammad mu ne ma looy ragal, bu waxtu jotee rek ñu gàmmu. Noonu ba rajab teeroo ba mu am bés 10 fan ta tombe bés alxamis, waa ji jógee ci këram te bu ñëw taalibe la boo xam ne bu xëyee ci man la yendu ba guddi. Mu ne ma sëriñ bi tey mooy rajab am na 15 fan te mooy bés alxamis bu bàyyi juddu. Yaa doon wax ne boo ragaloon nit dangay gàmmu bàyyi, tey nañ ko def. Ma ne ko ah jeex na. Ma daal di dugg ci kër ga wax jigéen ñi tey am naa gàmmu, ñu ci ñuy tàngal tiire. Ma yónni ci taalibe ci guddi ñu toog si kër, mu ne tey nii tàmbal naa gàmmu bàyyi. Ma ne leen lu ma xam ci bàyyi tuuti ndax bàyyi du nit du ko jeexal. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Sa Baay Ñas moo doon yonent. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ma ne leen lu ma xam ci bàyyi tuuti fii teeru teel la sa ñoom ci fi imaam Al Ousmane ñu ne ah lu dëgg nañ ne danga doon gàmmu lu taxawoon. Ma ne ko gàmmu yonent li ñëpp xam, waaye gàmmu bàyyi laa def. Mu ne ah booy gàmmu te nga xooñ. Ma ne ah leen lii paas na ba ñu beneen. Noonu nag ma gàmmo si jóge gaane ñoom ba ñu gàmmee ba pare te suma bàyyi Ñas comme que moo ma yar dama ko miin te ba fa ma daf ma def ma xama doom moo tax ma ñeme ko. Ba ñu gàmmoo ba pare ma am 3 fan gannaaw tàkkusaan ma dugg ci moom fekk mu ngi tëdd mu ngi wërdo. Ma jàpp suma full rek ba mu pare ba mu wërdo ba pare wëlbati ko ci lal bu ne ma Salisu loo indi? Ma ne ko man bàyyi di am naa lu mu doon def. Mu ne ma mooy lan? Ma ne dama doon jàng taalib ak suma mbokk taalib yi Kashiful Albaas, fu ma gisee Baye Cissé bindee fa huwa cheikhu bi jamii maratibihi mu lim martaba yi, loolu neex ma yëpp, loolu neex ma lool. Moo tax ba rajab bi passé ba ma amee 15 fan gàmmu naa sa gàmm ak juddu. Nii la tàmbalee de, nii laa tàmbalee gàmmu naa sa gàmm ak juddu. Mu ne ma Salisu yaa sob. Man na ko bàyyi sob bu mel ni la. Mun ma ñëpp di gàmmu gàmmu yonent, yow nga ngay gàmmu gàmmu keneen. Man na ko bàyyi keneen ki laa xam, yow yaa xam yonent, waaye doom ju nekk bàyyam la xam, yow laa xam. Mu noppi, ma noppi, mu xool ba mu ne loo bëgg xam ne mais damaa bëgg nga may may ndigal ma continuer. Mu ne ma ah loolu du suma wargaal, demal ci seen naal yi ñaan ko ndigal, bu ne la nga bax nga bax, bu ne la nga def nga def. Wallahi tallahi ma daal jóge ci moom dem ci Baye Cissé, fekk na añ na ba pare ñuy ataaya, ma daal di ko nettali bi mu ko dee ci noppam moom na ma may na leen ndigal. Sëriñ bi moo ne nga ñëw wax ma ko. Ma ne ko waaw. Mu ne may naa leen ndigal. Loolu doy ko, mu daal di jël xaalam ne nañ dem. Wallahi tallahi maa ànd ak moom te waxul ñi ngay mag yaa ngi toog naan ataaya, waxul kenn dara, dafa ne nañ dem. Ñu ànd ñun ñaar ñëw ba ci kaw ba ci kanam Baye, mu ñëw gappal ko ci Baye, mu nettali ko li ma ko nettali. Mu ne ma Salisu dafa sob. Mu ne Salisu dafa sob, wax na ma ko, waxoon na ñëwoon na fi wax ma ko, ma ne ko mu dem wax la. Baye Cissé ne man de may naa ko ndigal. Nii laa tàmbalee gàmmu Baye de 76, 65 bi 66 laa woo ñëpp ci àdduna. Kon nag maa ko tàmbale gàmmu Tayba ak maa gàmmu Baye fu nekk maa ko tàmbale.
Ba daaw jéeg may gàmmu, dama ko gis mu ñoo toog, ñu indi ndox, xaw ma lu koy ndaw la, xaw ma lan, mu naan ko ni jox seen naal yi, mu ne boo pare nga jox Saliou. Billahi, bàyyi laa xam, bàyyi laa xam, bàyyi laa xam, bàyyi laa xam. Jërëjëf Baye, jërëjëf Baye. Baye moo ne boobu Séné faylu passé wul Sénégal gi, mu ne law shi'tu amma fayduhu al-basita wa adraku asrarahu al-muhita alima zalika fulan wa fulan kaza fulan as-sama'u kal iyan. Mu ne ma soboon, ma bëggoon faylu yonent bi moo jox dana fees àdduna boobu passé wul Sénégal, mais fu mu toll amul fu mu àgg. Mooy Baye, mooy Baye, mooy Baye. Jërëjëf, yal na ngeen fi yàgg, yal na nga feen yàgg. Baye bay na lu bari, waaye maa ci la. Allahu umrak, ataala Allahu umrak. Baye taraka shumusan wa aqmaran, xalafa shumusan wa aqmaran min al awlaad wal ahfad wa min al muridina wa talamiza. Jazaahu Llahu anna xayra jazaa. Ibrahima Niass, Ibrahima Niass, jërëjëf Baye, jërëjëf Baye, jërëjëf Baye. Amul waliyu ku bëgg yoon xeetu yonent man ne Baye. Fa haaji wa haajal muslimina haltu ana waliyu ko ma Ibrahima Niass. Moo tax Cheikh Ali ne Aba Ishaqa innaka laysa raybun bi annaka fil wara ajabul ujabi, fa in yakun linnabiyi Ali baban fa innakum zaka li babi baba wa ma taxtalif ma fi ulumi wa marji'u li qawlika wa ma'abi. Ibrahima Niass, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Taalibe Baye rek doy na puukare. Wasalaam.
Macha Allah, alhamdulillah. Bu ñëwaatoon rek, dañ naan sëriñ bi dañ lay ñaanalaat Yàlla, ndax delloowaat nga ñu, tooyalaat nga xol yi. Sunu papa, sunu sëriñ Cheikh Saliou, kontaan nañ, macha Allah. Mbooloo ma ngi lay ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, fekke wuñ, waaye fàttali nga ñu démb. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, sàmm la ba ci kanam a kanam. Barkeel ni.